Jump Rope présente le combat de choc.
Mbokk yi, bu lamb ji sàjjee, mbër mi dal di war ca géew ga. Loolu boo ko déggee, sa xel day dem ci wàllu lamb. Looloo waral Jamaïcain mi gën a tuuti ci promoteur yi bay waaram ba lamb yépp booloo nangul ko li mu doon. Moo ni aatu mi réeroon laa bëgg a indi le 21 novembre ca stadium Iba Mar Diop. Daal di boole ñaari xale yi nga xamante ne ni lamb ràññee na leen lool ci diggante Papa Ndoy bu Faas Ndakaaru, rakk ci Lac Rose, war a jàkkaarloo ak Abu Ñaase bu Lansar, sës rëkk ci Siteu. Drapeau Lat Diop, DG bu Lonase. Yamu fa, mu dem jële ji Mamor doomu Faas, daal di koy boole ak Cheikh Super Jamono mi nga xamante ne ni ndaanaan la. Drapeau boobu lañ jël daal di koy duppee marchand ambulant yi teel a yeewu guddee tëdd. Siteu bu Ngor ak Franc Mbeur dinañu fa jàkkaarloo, drapeau Massi la Diop mu baax ma. Waaye Alliance Balde ak Sibor dinañu fa jàkkaarloo, drapeau wul. Dugg bi nag yomb na lool ndax loge officielle bi 10 000 francs la, amateur 3000 francs, supporter 2000 francs. Jamaïcain ak waa Jampro, rendez-vous le 21 novembre ci stadium Iba Mar Diop.
Invia denaro dall'Italia al Senegal per solo 1 euro con TapTap Send. I parenti in Senegal ricevono il denaro sul loro conto Orange Money o tramite Wizall. Usa il codice promozionale LUTTV per guadagnare 10 euro. Con TapTap Send invia di più, spendi meno.
Mbokk yi suivre luttetv.com, ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen ziare. Comme ni ñu leen ko waxee rek, ñuy waajal le 28 novembre, incha Allahu rabbi, arène nationale, diggante Zoss ak Alioune Seye numéro 2, Forza Pakala. Gaston moo ko tëgg, Gaston Production. Moo tax ñu ñëw fi Olympique Club, fekk fi Zoss. Zoss nag instant mu nekk ci ay wàccaay yu doy waar. Gis nga ko, contact la jógee, ñëw fii entraîné waat. Mu mel loolu day wane ne rek combat bi jaral na ko. Retour de Zoss le 28 novembre. Dama lay nuyu, bàyyi la nga nuyu mbokk internet yëpp, ñu waxtaan ci combat bi. Maa ngi lay bëgg di la ziar.
Xëy fii la ëppee Lamzo, maa ngi santaat Yàlla wér a wér, alhamdulilah rabbil alamin, di julli si sangu-sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sant samay waajur, ñaan Yàlla sama papa, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana, ak papa yi ñëpp ñu génn àdduna, papa yi fi des, Yàlla ñu gunge ñu ba si kanam. Yaay yi génn àdduna tamit, Yàlla leen Yàlla xare àjjana. Yaay fi des comme sama yaay, macha Allah, Yàlla nañu fi gudd, Yàlla nañu gudd fan ak wér te ñu gunge ñu ba si kanam. Di sant sama sëriñ sëñ Moussa Nawel bu wér a wér. Waaw, di sant njabootu sëñ Moussa bi yëpp. Waaw, ko dalee si sëñ Moussa, sëñ Moussa, sëñ Xaadim, sëñ Abo, sëñ Moustapha, ñoom ñëpp daal, njaboot gi yëpp daal, maa leen di ziar, di leen bëggee. Waaw, bëggee monde entier, di bëggee Parcelles Assainies, sama secteur. Waaw, 1 ba 6, 1 ba 26. Di bëggee Fadia, waaw, Fadia, Golf Sud, Cité Douane, Cambérène 2, Nations Unies, Cambérène 1 surtout. Ñoom jàpp nañ si combat yi bu baax vraiment. Tey boo nee dóor dóoraat sax Cambérène 1, vraiment xale yi foofu la ñuy liggéey, jéggi na dayoo. Booy am jom mën bëre, vraiment ñuy liggéey liggéey bu rëy, di liggéey monde entier, ah, parce que Sénégal yaatu na, àdduna yaatu na, te foo dem am na fan si Zoss, am na fan si Dóor Dóoraat. Surtout les Sénégalais de l'extérieur, ah, du ma leen fàtte, ah, Yàlla ngeen ñëw fi indaale xewal, parce que ay guerrier ngeen, ay jàmbaar ngeen, voilà, macha Allah.
Ok, comme ni ma ko waxee, Zoss muy waaj retour am, retour lañ ko mën a tuddee, parce que yow yaa defoon déclaration ni bàyyi nga bëre, ñu xëy suba nga ñëwaat ni da ngay bëre. Lan la Gaston def ba convaincre la ba jox la avance?
Waaw, loolu yéen a ci participer rek, parce que xam nga Lutte TV moom dafa doy waar ak buzz sama waa ji, parce que xam nga dama demoon nekkoon si ay dynamique yoo xamante ne dafa xawoon merci man. Xam nga, mieux vaut ma jël ay recul. Ma jëlee recul nag, waxtaan ak sama sëriñ, mooy sama Moussa Nawel.
Ne ko man moom no mbir moo bu ma nekkee dama ci bëgg ndam. Ah, bëggoon daal nga defal ma ñaan ma bàyyi bëre bi. Te moom comme dafa sawar ci bàyyi bëre, mu ne ah, jox naa la ndigal. Noonu la mbir mi demee woon rek. Waaw, tey bi ma demee tamit ba nga xamante ni tey nekk naa ci benn vidéo Instagram. Lutte TV, gars yu piège ma ci biir. Xam nga mooy buzz yi mu def noonu, créé yooyu, fexe ba dugal Gaston ci biir. Donc mu nekk sam père boo xamante ne aussi mooy Gaston Production. Ma tuddee ko Gaston Production, l'emploi des jeunes. Mu nekk di def liggéey bu am solo, te bu dul woon moom tey lii ñuy def nii tey du am. Ay moyens la génnee di jàpp ci affaire bi, kon yàlla na ko yàlla defal jàmm ak xewal. Voilà, bi ñu jógee ci vidéo Instagram boobu nag, ci la ñu dugalee Père Gaston. Lu mu wax daal, comme askan bi ma tiim, lu mu wax rek ma ne ko waaw. Waaw, dinaa dugal si làmmiñ, waaw, dinaa la kii, ma ne ko waaw, dinaa lii, ma ne ko waaw. Finalement nag waaw waaw bi far nag nekk combat. Donc ci la ma dugalee fii taarix quand même.
My bro. You very, very good man.
Yeah, you my, I know, right? That's my brother right here.
Thank you.
Yeah. Tey bi mu ñëwee à travers vidéo bu aussi dugal ma ci affaire yi, xam nga dama yaakaar ne day caaxaan, daf may kii nii sax, mu xëy rek jox mu ne ma dama la jox ko kayre. Gisoo ci saa si mu ne ma naa la jox Diène Kaïré, ma ne ko non père, yow daal loo wax baax na. Loolu nag ñu bëri dañ ci ñoom sax ñu doon promotion, mais vraiment loolu sax nekku woon loo xamante ne moom taxee moo ma intéressé. Donc comme retour bi intéressé na ko rek, te gis nañ ne moom retour am dafa am solo si live bi. Boo xoolee tey comme am rek mooy daw. Tey bu doon moom tey làmbaay day ñaaw, te pourtant mi ngi ko defee ak ay propre moyen. Ñu bëri ñu ngi wax, mais xam li ñuy wax, man am naa ci ay sources yu leer, ndax moom nitu dëgg la daal. Voilà, donc man daal li ma koy ñaan daal mooy li mu dugg nii, yàlla na dugg bisimilahi rahmaani rahim, eggale ko alhamdulilah rabbil alamin.
Maanaam daal sa ñëwaat ci làmb Gaston Mbengue la, mais nekkul yow yaa def démarche yi, nekkul yow yaa ko woo, yow yaa wax ak say staff ni leen da nga bëgg a bëriwaat.
Wallahi billahi, waxuma see kenn. Déggal ma ne par surprise, man li ma génne ci làmb surprise la, li ma dugalaat ci làmb surprise la. Waaw, man daal dama mel ni daal ku ñu may, ku ñu manipuler, ku ñu may chaîne rek da jouer le rôle. Noonu laa ko genre affaire bi loolu xaw a ñëwee. Parce que bi may bàyyi, yaakaaru moo ne man dinaa bàyyi ak âge ma bàyyee, ndax aw ma 45 ans bay bàyyi, ok.
Ñàkk woon doole.
Waaw, ci ñàkku moon doole. Xam nga bi may dugaat aussi même chose, par vidéo Instagram, Talla Gaynde moom piège ne ma ñoo ñuy invité la guddi mook Toumani Ardo France, ñu dugg ak ñoom mbay toldo gaa yooyu.
Mafia bi.
Mafia boobu noonu. Ma dugg nii rek par surprise rek, Gaston dugg, damaa tiit keroog ma man cardiaque damay xam foofu. Ma ne ko, ma ne ma da ngay ñëwaat, retour de Gaston, retour de Zoss. Ma ne ko ah, bismillah. Par surprise noonu la ñëwee. Et puis nga toll fa mu te ne moomoon moomu ma sam bopp, parce que ñi ngi ma topp, Zoss da nga war a bërewaat, da nga war a ñëwaat, yaay sama supporter, xam nga yaay sama fans, amoo droit bàyyi nii jékki-jékki bàyyi ñun nu ñuy def, xam nga ay affaire yooyu noonu quoi. Ndax bu dee cinq personnes sax, xam nga, wala sept personnes sax bëgg nañ ma. Waaw, donc ñooñ tamit vraiment ñi ngi damay dajeeg ñi sax mu ne ma non, kontaan nañ, li lañ bëggoon. Donc mooy yi ma génne yi bees yi, xam nga slogan yi bees yeeg yooyu, donc yooyu la gars yi na moon te xam macha Allah.
Lan nga génne lu bees wala nga koy denc?
Déggoo ma ne la comme damay songu.
Waaw.
Te damay xaar.
Waaw.
Mën naa la xaar, boo ñëwee ma daan la. Mën naa la songu daan la. Mën naa xeexe yow daan la. Moo tax ma ne damay cuuj di caaj di cererër.
Cuuj caaj cerere, loolu dinañ ci ñëwaat parce que Alioune Seye moom loolu. Mais est-ce que ah déet, moom mooy instant moo fi taxaw de.
Moom Wàllu la.
Kon muy jël wàllam. Cuuj caaj cerere bi nga nar a def.
Non, loolu man maa moom sama slogan la, nu mu ko moomee.
Yaa koy defaate.
Maa koy ay yow da yow man ma du ma may dara Alioune Seye 2, du ma ko may dara. Bu arbitre bi soufflé damay tàq si kawam. Alioune Seye 2, bu arbitre bi soufflé damay tàq si kawam. Bu muy yaakaar ne da ngay day fontu rek. Yow da nga foog ne combat bi yow ay demal xeex lañ la digal, ñëwal ñu xeex, nañu xeex ba nice ba naaw. Bagaar bu saf sap moom la mën naa xeex, wan na Sénégal mën naa xeex. Loolu laa xaar si yow Alioune Seye 2, nañu xeex xeex bu neex te yàgg, xeex bu metti te yàgg.
Voilà, loolu laa xaar ci yow. Ay tàllal ay nen affaire yi du ma ginaar bay nen.
Nga toog 4 ans wala 5 ans bëre woo, Alioune Seye 2 di bëre di daan, nga gis dernier combat bi moom ak Issa Pouye, Issa Pouye jiitu ko ci làmb, ëpp ko expérience, mu ñëw daan ko, dóor ko mu daanu.
Nga ay Issa Pouye ay dernier combat luy loolu.
Mais dafa dóor mu daanu.
May non mais ana bàyyi leen seen yooyu waaye man champion la.
Waaw.
Dama daan ku ne.
Waaw.
Bi may bëree guy gi di ko daan, toog naa 2 ans bëriwu ma. Loolu li ngeen wax ni ça n'a rien à voir. Presque 3 ans bëriwu ma. Ok, man samay làmb moo mel noonu, damay toog benn instance def sama stand by. Bii sax li ma déclaré bàyyi moo tax mu xaw a yàgg.
Waaw.
Ndax après am na yeneen promoteurs yi ma woon sax, ma ne non non, bàyyi naa. Barke alxuraan. Woo na ma dangay bëri, ma ne bàyyi naa. Bëriwu ma. Donc lii Gaston moo ko créé. Yaa ngi dégg, mais ay Issa Pouye, man du ma Issa Pouye, ok, du ma Issa Pouye.
Waaw.
Lu ma def si làmb Alioune Seye def ko, xaaj bi xaajaat bi def ko, bokkuñu ay palmarès, bokkuñu sax ñu daan. Te ba arbitre suwee di nga xam ne loolu def ma ko sama bopp parce que nekkul ci man. Boo ñëwee sama entraînement gis ni may def gars yi.
Waaw.
Yi nga xam ne combat bi du bu soobee suñu borom dama koy daan.
Dafa mel Alioune Seye 2, Alioune Seye 2 da nga ko xeeb.
Non, xeeb ma ko, xeeb ma ko, ma ko xeeboon du ma ko jël, xeeb ma ko jamais.
Mais lu tax nga yombal combat bi nii?
Non, yombalu ma ko, dama xam ne sawaay bu soobee suñu borom dama koy daan.
Foo teg loolu?
Mais ci sama mën bëre, sama mën xeex laa ko teg.
Mais moom tamit mën na bëre, mën xeex.
Non, on a discuté même pas, waxuma la mënu bëre mënu xeex, amul benn problème.
Waaw.
Keroog boo bokk boo jour boobu lay feeñ, ku ne indi li nga liggéey. Li ci Lamine liggéey ba am solo, écurie Dóor Gora Dóor Dóora li fa nekk liggéey la, du ay affaire de négocier, gars yi duñ négocier. Non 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 non, foofu entraînement dëgg moo fa nekk. Boo entraîné wul booy dañ lay daan, booy ndaw ñoo lay daan foofu. Buñ la takkalee gaa tamit ngay yox yoxi, booy ndaw ñoo lay duma. Est-ce que yaa ngi dégg? Foofu écurie la. Li nga liggéey foofu rek loolu ngay tari làmba ja. Ay géej a dóor rek, ñëw a dóor rek, petit repère yooyu amul fii. Man mbappat dama mbappat jël ay mbappat Dominique, Pikine, Géejawaay, Parcelles, fu ne laa jël ay, dama jël raatale mbappat yi. Ñëwaat bëri dóor, dem béré la jom xel di fa bëri dóor. Xam nga mbappat bëri dóor mooy béré def naa ko.
Waaw, fekk naa ko Bawol sax dafay am.
Merci, man def naa ko. Jóge fa ñëw làmb, làmb di benn benn combat. Yooyu yëpp ma jaar ci ay jóge fii quelques jours rek, quelques années, loolu day dara. Ab soufflé, bu ab soufflé nga xam lu may indi.
Kon da nga nar a tàkk ci kaw Alioune Seye.
Bu soobee suñu borom dinañ xeex, dinañ bëre.
Mais ku gëj a bëre nag boo ñëwee doo xaar xool liir affaire yi xam lu combat bi laaj nga def.
Non, xaw ma de, en tout cas làmb ji xaw ma damay xaar, xaw ma lu muy def, mais arbitre moo wax la waaye Lamine, dama ne làmb ji dinañ bëre, dañ xeex. Waaw, mën nañ xeex sax, mën nañ bañ a bëre sax ñu xeex. Loolu laa gën a gis sax.
Raag ak moom ba kenn wat.
Waaw, parce que raag bi sax moo ëpp solo fu mu toll nii ci combat bi. Parce que am na xamante ne il faut mu wane ko, wane ko, wan ko waa Sénégal.
Yow am nga loo war a wane, waaye moom tamit am na lu mu war a wane. Parce que mu ngi
Lijjantiwuma lu mu war a wane, lijjantiwuma, man sama bopp laa xam li may lijjanti. Lijjantiwuma Alioune Seye 2 lu muy indi, li may indi laa xam. Li ma xam mooy ñi xeex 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 yu ñi xam ndax mën naa xeex. Damay def MMA, gars yi xamuñu luy xeex. Dóor samay crochet, uppercut, rap mu gis après ci lay comprendre.
Ay MMA ak ay Free Fire yooyu yëpp yaa ko fi.
Déggoo ma lépp maa ko njëkk ba dama ko appliqué aux États-Unis. Yéeg naag ring ak waa heavyweight champion. Dóor nit ki barke alxuraan ko laal bakkan bi teppee ko. Xeexkat laa, xeex rek laay def, kon ma uti seetu leneen. Xeex laay def, awma lu ma ciy bàyyi xel, lu ma ciy sóor. Arbitre soufflé dinañ xeex.
Le 28 foog nga xeex ak Alioune Seye.
Incha allah.
Wax ko kon mu waaj ko.
Parel de sa box boobu yokk ko. Leneen la Zoss lii, Zoss laa, Zoss laa. Bu ab soufflé di nga ci xam lu leer. Bu ab soufflé di nga xam ndax mën naa xeex wala mënuma xeex. Bu ab soufflé dinaa la déglu, naa la déglu. Waaw, xool loo indi.
Xool xool lu mu andi. Mais gis naa la nga squat. Waaw, bari na de Zoss. Caméra bi la wala chaque jour lu mel noonu ngay.
Lamine, fii est-ce que duma fi dara sax, dama jógee contact sonn. Waaw, tey sax laalu ma dara, mais Lamine man damay entraîné, man foowu ma bërëb bii, comprendre nga, ñëwaat naa ci. Su ma si ñëwaatee aw ma lu ma si seral lu ma ciy bàyyi xel, musuma seral. Dafa tombek ñu am yu ñu ma defoon yooyu jàpp la. Ñu lay gëmloo ay Zoss bopp bi baaxatul ak ay di wax waxu lu leen neex ñu xam nga Sénégal rek yaa ma nga xam. Su ma daanee Alioune Seye 2 rek incha allah nga déggaat leneen, ay wax rek la ñuy def. Mais boo basé woo ci loolu yaa ngi nax sa bopp. Barki borom Touba boo ñëwee ba ab soufflé Di nga xam ndax loolu moo am wala loolu nekku fi.
Ñu naan moo la ëpp doole, est-ce que kon duñ.
Jour ba dina feeñ.
Et puis am na ñu ne combat xale ak mag.
Man mag ku judd 79 mag ma, man dama bokk ci 60 yi.
79.
Alioune Seye 2 79 la judd. 79 moo mag fuuf. Man bokk Bokk ma si 60 yi.
79.
Ay xale ak mag ma leen. Mën nañu bàyyi xale ak mag. Fii kan moo fi mag? Yow man kañ laa fi? Xanaa teel a siiw rek, kañ laa fi bay nekk mag? Waay yow.
Ma da ngaa teel a jël say responsabilités.
Yow fii ñuy wax ñëpp ñoo mag, kañ laa fi? Kañ laa fi bay nekk mag? Waaw yow, c'est le travail qui paye. Damay liggéey.
Da ngay liggéey, yaa ko wax sànq.
Liggéey. Bombardier ngi moo leen mag fuuf, ku ma si jàpp damm sa yax. Loolu daa am fii, amul ay mag.
Mbadou, wax nga ko sànq nga ni écurie Dóor Dóoraat ba entraînement moo fa am, mais est-ce que am nga sparring partenaire yu la mën a jàppale bu baax a baax ci contact bi? Parce que gisatuñu ay booy rek lañ fa gis, ay balaag ak.
Booy fay booy la.
Waaw, booy fay waaw. Booy fay ak Cheikh Tidiane Niang dama leen a fàtte woon.
Dëgg rek leen fàtte kay. Man sama écurie.
Ak aada yi.
Aada booy bawal.
Waaw.
Talva.
Waaw.
Zarko 2.
Waaw.
Booy fay.
Waaw.
Ah ñoom, mais yow boo yooyu lu ñu mën ci bëre, Cheikh Tidiane Niang lu ñu fa teg te jëlu ko. Ñooñu lu ñu mbapat ku koy mbapat ci àdduna. Ñooñu ku leen dàq bëre Sénégal? Booy fay dem ba champion médaille d'or lutte olympique. Kooku kan moo ko CEDEAO ak yooyu, kan moo ko mën a kan moo ko dàq bëre Sénégal?
Mën naa bëri, am na doole kay.
Mooy dama bàyyi sama écurie fa la ndaanaan mës a génnee. Gars yi wax nañ leen ko, jël nañ quatre fois meilleur écurie, ma jël benn yoon meilleur lutteur.
Jël sunu lambu door.
Jël sunu lamb door. Sa waay dama liggéey. Loolu ay reetaan jëlu ko wala ay caaxaan ak ay teg xel. Non non, nañu bàyyi ay teg xel, ay dalay jaay teg xel. Dee damay entraîné. Ma dewee dakat ña la téye di nga xam ne dama am doole. Dama lay baraake. Damay bëree. Is yaa ngi dégg? Écurie bu mag laa yor, dóor dóoraat écurie bu mag la. Waaw, boo xoolee ñi daw génn boo yéey ngi gis yëpp ay champion lañ, ay ponkol ay itam dóor dóoraat ay ndaanaan la fi nekk.
Absence su Garga Mbossé ak Ramdan du ci feeñ ci wàccaay.
Non, ñooñu samay loxo lañ jaar, loolu du si dara. Ñooñu loo laa leen tàmmaloon pour ñii mën a bu ma demee États-Unis ñoom ñu mën a demal seen bopp. Loolu dama ko yàgg dugal seen esprit. Ñu bëri nag dañ jàppoon ne comprendre nga maa koy tey ay bañ a ñëw. Déedéet, ma maa bëgg booy di xam ne bu ñu gisul diw sax dañuy dem. Am ñoom dañuy merci dafa ñoom dañuy sàkkatoo nit te bëgguma kenn mel noonu ci écurie bi. Yenn saa kenn dama ne ko eh bàyyi ko mu dem, dama lijjanti ko sa bopp. Loolu day tax nit nekk jàmbaar. Ay saa ngi dégg? Donc loolu man li ma leen doon ñaanal yàlla mooy ñu bëri di avancer ba tax na ñu mën a voyage def ay affaire. Loolu affaire la, ñoom ci ay business lañ nekk. Instant bi boo yaa ngi fi di entraîner, mais c'est la même chose.
C'est la même chose. Mais Garga dafa bàyyi bëre Zoss wala bàyyiwul?
Tax muy bàyyi bëre xale bu ndaw.
Lu muy def ci àll bi?
Lu muy def ci àll bi? Way ba Garga di nante yor ay business am di ko dóor. Way yow. Yaay yow doo bàyyi li ngay def.
Day lijjanti boppam.
Waaye bu lijjanti boppam.
Ramdan bàyyi na.
Waaye bàyyi kenn bàyyiwul. Booy kenn bàyyiwul, boo yaa ngi liggéey. Boo yaa ngi liggéey am nañ doole.
Kon dinañ ñëwaat ñoom ñëpp.
Wax duñ ñëwaat.
Tur day xew.
Wax duñ ñëwaat. Dina ñëwaat, maa ngi toog 4 ans ñëwaat. Waaw, lu tax duñ ñëwaat te ay booy ndaw.
Waaw.
Te maa leen mag.
Am avenir ci làmb.
Am avenir si làmb. Leen tere ñëwaat.
Léegi dañ la gis temps yi nga def benn sortie xaw a classe 100% parcelle bi, est-ce que amoo ci regret boobaa léegi?
Non non non, classe ma leen sax. Classe ma kenn de. Non, juste dama ne rek tey par exemple bu dee affaire bi dëgg la, jarul ñi jóge écurie bi dem écurie be. Bu dee lépp benn la kay, loolu rek laa wax. Parce que booy ñëw fii jël ut ay lettre démission du ut wax woy bu ñaaw, wax ju ñaaw, loolu moo ko jarul. Lamine booy ku ne lu rafet laa la ji jiwuma lu ñaaw, loolu rek la de, mais classe ma kenn ah.
Mais ñoom seen génn ci écurie bi lan la war a méttee Zoss? Parce que Zoss tamit demoon na ba benn instant mu ne bàyyi na làmb, talul làmb, buñ la gisul est-ce que jaaduwul tamit ñu dem ci ñu am staff bu dëgg?
Non, xam nga du question métti, man dara métti ma sama àdduna. Man gayen kaana la, maa ngi sant yàlla. Ay dëgg, je suis un africain, man kaana du question métti, mais xam nga am na day ñëw par surprise, parce que ñoo xamante ne dañuy yar ba ñuy xale, bu ñu xëyee def yéen yi day man surprise mooy loola yaakaar moon daal, parce que man noonu laay toppatoowee ñoom talvaan yi ah, parce que man lu rafet laa xam ak ñoom kii Aada Boy Bawal ak ñoom Boy Fay booy nii laa leen di toppatoowee, comprendre nga? Man daal li ma bëgg ci ñi nekk ci man mooy ñi xëy nekk ay champion du monde. Yaa ngi dégg? Génn bi ngay génn nag surprise rek, parce que samay ambition bi ma amoon, comprendre nga, nga dem def leneen, genre lien bi coupé, du ma xam ndax yow sa mission di nga ko eggale après ak loolu, parce que motivation bu nekk Dóor Dóoraat bëriwul écurie yi mu nekk.
Maanaam échec nga leen di bañal.
Merci. Ndax fee jom fulla fayda, coach Camara loolu la leen tàmmal.
Hey, defal nii, defal nii, defal ba nii nii, kër si kaara, kër si dev, gars yi ci nekk di jàpp yëpp. Comprendre nga? Xam nga sama gars yi nga xamante ne staff beeg ñoom Lamine Tamba, Pa Mansour, ñëpp gars yi nga xamante ne tey ñoo nekk ci équipe bi di téye. Xam nga ñoom tey, xam nga ay ñoom Doudou Malien, lu ñuy gars yi ku leen xool li nga xam ne yow moo ñëw entraînement di seera sax ngay génn gars yi tàq sa kaw. Écurie moo amul ay affaire yooyu noonu. Affaire u parcelle yu njëkk yooyu ñoo fa am. Da ngay jóge entraînement yi ñëw, amul ay làqatu, boo tey li nga liggéey lan la, looy def nii, boo contact bàyyi sa sarali waay. Xam nga, parce que rungaas bi, xam nga, ñoo lay wër. Xam nga ñooñu dañ lay, xam nga, bousculer. Voilà, loolu moo tax écurie bi gars yi am rigueur.
Gars yi am rigueur. Mais gis nañ ni mbooloo mi am parcelle nii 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 bennoo ba am foon bu njëkk, léegi la parcelle gën a booloo de.
Ban ci ban côté?
100% parcelle, parce que booy xool bu njëkk classe mën nañ ne amoon na ci diggante booy nekkoon Fass nekk parcelle ak waa Rock Énergie.
Loolu man maa ko jóg. Xam nga Lamine, nit ñi dañoo xamul, dañu fekkewul. Ku fekk
Léegi man li ma bëgg a wax mooy léegi la parcelle gën a mbooloo.
Non, ku fekkewul mënoo xam. Dama ne buñ nee écurie parcelle, maa ko créé. Je suis partie des créateurs, je veux dire. Man Xaadim Gaye Maîtrise Malick, ñoom Talla Gaynde la woon. Bu ñu ñëwee, maa def réunion bi sama gàlle. Ok, man maa njëkk am jël initiative, jël réunion bi, nee nañ def suñu écurie te mu tëgg rek énergie. Ñun boobu woo nañ gars yi nekkoon Fass, ay Ousa Sow, Papa Sow, boobu nanguñu woon ñëw. Comprendre nga? Foofu bennoo maa ko njëkk a woote. Comprendre nga? Ñoom bu ñu amoon combat, maa doon wax booy yi dem leen si gars yi ngeen jàppale leen contact, ndax man aw ma temps. Est-ce que yaa ngi dégg? Mais tey déggoo maa ne musuñ ma woo si réunion Parcelles Mbooloo, musuma kii, mais samay frère lañ, aw ma si genre, aw ma temps boobu sax man ay kii, parce que man jiko kaana laa yor, ndax mu ngi xëy, xam nga, def affaire mbaxalu xeer moo tax mu ngi xëy weccat génn gayan ma jàppante gars yi. Moo tax affaire yooyu gayan bugguma ko géem quoi.
Mais 100% bi ñu ngi jàpp ci combat bi. Sollicité nga leen ci sa combat?
Non, man du ma sollicité kenn ko yàlla bind. Man Non, man du ma sollicité nit, man guerre kat laa.
Zoss nag loolu du dara de. Doo wax kenn mu jàppale.
Man vainqueur laa. Yow man fekkee man doo miskin baay.
Pas miskin, mais ñu jàppale la.
Miskin la ñuy jàppale, moo laaj ndimbal.
Soxla woo ku la jàppale ay contact?
Soxlaa moom am naa ko.
Non, waxuma ñooñu kese, parce que ñooñu miin nga seen bëre sa waay écurie, mais.
Ñooñu seen biir rek doy na ma, ndax il faut nga leen daan di leen fooyee pour mën leen dépasser. Boo demoon nag ba di egg niveau boo xamante ne booy fay dama koy téye di ko fooyee, boobaa mut ay wallu. Mais tey balaa ma kaa yëngal rek xaw a dee.
Kon so Zoss bokkoo ci 100% parcelle?
Non, non, parcelle laa bokk.
Parce que yow it mosuñu laa gis ngay teew ci yooyu noonu de.
Déggoo ma la, xanaa su ma teewul sama booy ñu ngi doon teew.
Mais yow yaa war a teew parce que yaay seen mag.
Waaw, loolu du si dara dara, ñàkk jot rek.
Fii laa la laajoon kan mooy président kii écurie bi léegi? Sa écurie.
Président écurie bi, ñu ngi ci, dañu war def assemblée générale pour fal président bees.
Comme yow la woon moom tey bàyyi ñëwaat nga ci làmb.
Waaw, non, dañuy def assemblée générale pour fal président bees. Donc bu ko defee mu mën a jàppale gars yi. Am nañu ay candidats yu ci nekk. Waaw, après nañ jéem a xool kan lañ ciy def président, incha Allah.
Forza Pakala, noo ko gisee?
Mais combat bu nar a neex, chaque jour ma wax leen ko, combat bu nar a neex, kii day xeex, kii di bëre. Yaa ngi dégg? Kii day xeex, kii di bëre, kii mën a encaisser ay coups pour jàpp daan. Donc ku nekk li ko arrangé ci combat bi.
Ku nekk ak li la arrangé ci combat bi. Lan moo kii, kan la xeex bi arrangé? Kan la xeex bi arrangé?
Non, xam nga ne Forza, dégg nga naa ko, day xeex moom, doom day xeex kat la.
Nee na nag yow, nee na yow dafa mel da ngaa décidé de instant bi.
Waaw, parce que kan?
Forza nee na Zoss mi ma gis dafa mel dafa décidé.
Mais bien sûr, parce que xam nga moom mooy problème bi, dafa ñaaw, ñoo waxu ñaaw. Ay Zoss mënul xeex, Zoss amul garde, Zoss bopp bi baaxul. Xam nga yooyu waxu ñaaw la. Te ma bëri nit kaaw mbër, ah, bëreeg mbër, xeex ak moom, touché ko. Ñaata nit laa touché ci xeex? Xam nga ba tàyyi quoi. Sama combat jeexee na xeex, jeexee na bëre. Sama combat Tidiane Faye xeex la jeexee. Ah, sama combat Issa Pouye sax presque xeex la jeexee, parce que crochet moo ko dóor, moo ko desi, moo tax mu amatul équilibre pour mën a nekk concentration bëre. Kan laa bëre te xeexuma ak moom? Guy gi man deuxième bi ma koy dàq, dama ko dàq ba ci biti, ma jàpp du xëj fa baaraam bi damm. Yaa ngi dégg? Yaa ngi dégg? Sama premier dama ko xeex ak moom, boo ñaar ma taxaw di xaar mu dugal ku ñu xeex, far mu ñu xeex ñu bëre. Làmb man yëpp dama lépp laay pare. Tey su ma ñëwee la Tapha Tine, damay xeex ak moom, mais dama nga seetaan sama combat ak Tapha Tine. Xoolal sama combat Tapha Tine, ñaata coup la jël?
Te bi ma dayee jàpp ma si saaku yi, ma tourné sama loos, nga xamante ne amul droit dóor fii. Yaa ngi dégg? Fii la dóor. Te fii kuñ fi dóor, mën nga sax perte sa vision parce que c'est interdit. Ku voilà, irrégulier la. Ak fii kenn du ci dóor. Pourtant fa la dóor, te pourtant gars yi dañ ko bàyyi ci biir. Mais bi ma éliminé, bi mu dóoree, may daw génne loos bi. Tey waru moon dóor foofu. Est-ce que def na ba? Donc combat bi xeex la jeexee. Ça n'a rien à voir. Bu ma jëlee KO, dama ko jël parce que champion du monde sax dañuy jël KO, mais taxu ñu nekk cuune. Ça n'a rien à voir. Découragé wu ma, aw ma lu may sóor, ay sóoruma, business uma ci làmb, damay ñëw pour bëre, pour daan, pour jëlaat sama titre. Loolu moo may indi si combat.
Benn combat kese andi wala daal?
Benn combat rek indiwu ma. Dama bëre pour daan, jëlaat beneen, daanaat, incha Allahu taala.
Zoss, xam nañ ni am nga xam-xam ci wàllum politique. Réew mi ni muy doxee, noo ko gisee? Gis nañ ni Barthélémy Dias tey génn na di dox, comme niñ ko jotee ci information ñu jàpp ko. Nan nga gisee politique bi ni muy doxee?
Waaw, mais xam nga tey chaque jour ma wax leen ko, nañu ànd ak dal.
Ñan ci?
Ma ne nañu ànd ak dal.
Ñan ñooy ànd ak dal, Zoss?
Politiciens yi nañu ànd ak dal, parce que xam la mooy problème bi? Réew mi instant dañ toll ci defar ko, mais pas jaxasoo. Bu léegi man ñaanuma Yàlla réew mi jaxasoo. Comprendre nga? Vraiment bu jaxasoo ay nit dee fi. Tey xoolal ñi fiy dee si ak ñiy lekk seen ginaar bokkuñu. Chaque jour ma wax leen ko. Chaque jour ñiy dem di deewi, xoolal ñaari fan seen waa kër jooyoo fàtte leen, ñee kon ne def seen mbir. Gars yi nañ moo suuti. Fii ñaata politiciens ñoo fi jàll? Ah, ñaata nit nga fa rey, nga rey seen bopp pare gisoo sa bopp. Kon gars yi nañu ànd ak dal. Man dool loolu laay souhaité ci réew mi, jàmm am fi. Ñi ànd ak dal, ñi génnuñ ci affaire corona. Comprendre nga? Actuellement nañu ànd ak dal. Yaa ngi dégg, bañ a yee fitna. Fitna ba amul solo, grand.
Mais fitna bi ñen ñoo ko yee? Ku génn di doxantu rek ñun la doo fi jaar.
Non, xam nga loolu affaire politique la. Xëy na ñoom ñoo xam tax ñuy doxantu ak yooyu. Mais bu la wóoree ne lii coow la, mi ngi am. Boo ko defee coow day am, c'est par la force. Parce que force de l'ordre duñ la ci bàyyi. Loolu mooy fitna rek, loolu nit mënu si dara.
War nañ la cee bàyyi wala waruñu la cee bàyyi?
Bàyyi.
Ma ne war nañ ko bàyyi mu dox laa bëgg xam, wala waruñu ko bàyyi?
Non, non, mais loolu affaire politique la. Loolu ñoo xam ndax am na autorisation wala amoo autorisation, loolu xaw ma si dara.
Kontaan naa ci yow.
Jaajëf waay.
Looy tàggatoo?
Di bëggee Lutte TV rek.
Ak seen affiche.
Seen affiche, seen affiche ay daw. Dem lañ ci pay-per-view bi, Gaston Production. Ci pay-per-view bi seen affiche ngeen di dem. Abonné, tàmm internet. Gars yi seetaantuñ télé. Ut seen benn 2000 francs, wala ma 2500. Jënd sa paas, seetaan sa combat mu jeex.
Seetaan Zoss.
Seetaan Zoss, bàkku yu bees yi, cuuc càccarare yeeg ni ma dara defaree Alioune Seye 2, ni ma ko nar a caxat caxatee ci làmb ji tel.
Mas waaye temps dañoo neex la de.
Ah yow, man kenn mënu maa génne Géejawaay. Ku juddoo fii mi naka mën a génne Géejawaay? Ay ca kaw ci kanam.
Mais caq bi fi mu jógee, Zoss?
Lamine, bàyyi ma.
My friend is okay.
Yeah, that's what I'm Yeah.
Okay.
You have to say that in Arabic.
I have this is Arabic?
Yeah, yeah.
Oh, okay. Now?
Yeah.
Okay, you can, okay, you ask me English and I answer you Arabic.
Okay.
And English, okay?
Yeah, just say what, that's the things I told you.
Arabic?
Yeah. What's your name? What's your name?
أنا فاروق أحمد محمد إسماعيل. Okay. I am from Egypt. أنا من مصر. أنا أعتز جدا بصديقي زوس، المصارع الجميل البطل القوي. ما شاء الله تبارك الله. He have very very nice heart، يعني هو قلبه كويس جدا، إنسان طيب جدا، إنسان قوي جدا جدا، وسعيد جدا جدا إن أنا صاحبت إنسان جميل، very very nice like my bro Zoss, okay? And I pray every day and pray every night and pray, and I am and my family and my children and we pray for my brother. كلنا نصلي وندعي من أجل أخويا وصديقي، my friend and my brother زوس، أخويا وصديقي زوس. إن شاء الله he going number one إن شاء الله. هو إن شاء الله بإذن الله ياخد المركز الأول في البطولة، وإن شاء الله مزيد من التقدم والتفوق. أنا I am trust him, I am very very trust about him because he very strong man.
I show him when he practice your exercise, his exercise, very very strong man, ما شاء الله تبارك الله. وان شاء الله يكون الأول بإذن الله، ونصلي ونقول يا رب يا رب ان شاء الله أخويا my brother محمد زوس مامادو ان شاء الله going number one ان شاء الله بإذن الله ان شاء الله. Thank you very much. شكرا شكرا.
شكرا شكرا.
Jump Rope présente le combat de choc.
Mbokk yi, bu lamb ji sàjjee, mbër mi dal di war ca géew ga. Loolu boo ko déggee sa xel day dem ci wàllu lamb. Looloo waral Jamaïcain mi gën a tuuti ci promoteur yi bay waaram ba lamb yépp booloo nangul ko li mu doon. Moo ni aatu mi réeroon laa bëgg a indi le 21 novembre ca stadium Iba Mar Diop. Daal di boole ñaari xale yi nga xamante ne ni lamb ràññee na leen lool ci diggante Papa Ndoy bu Faas Ndakaaru, rakk ci Lagrose, war a jàkkaarloo ak Abu Ñaase bu Lansar, sës rëkk ci Siteu. Drapeau Lat Diop DG bu Lonase. Yamu fa, mu dem jële ji Mamor doomu Faas, daal di koy boole ak Cheikh Super Jamono mi nga xamante ne ni ndaanaan la. Drapeau boobu lañ jël daal di koy duppee marchand ambulant yi teel a yeewu guddee tëdd. Siteu bu Ngor ak Franc Mbeur dinañu fa jàkkaarloo, drapeau Massi la Diop mu baax ma. Waaye Alliance Balde ak Sibor dinañu fa jàkkaarloo, drapeau wul. Dugg bi nag yomb na lool ndax loge officielle bi 10 000 francs la, amateur 3000 francs, supporter 2000 francs. Jamaïcain ak waa Jampro, rendez-vous le 21 novembre ci stadium Iba Mar Diop.
Invia denaro dall'Italia al Senegal per solo 1 euro con TapTap Send. I parenti in Senegal ricevono il denaro sul loro conto Orange Money o tramite Wizall. Usa il codice promozionale LUTTV per guadagnare 10 euro. Con TapTap Send invia di più, spendi meno.